Ana Rocha, ñu dalal Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Étudiants yi réew mi ak bang bang gi ñu nekkee, borom réew mi nee na basta. Le témoigné nañu Macky Sall yaana maar ci fitna ju ñuy dégg ak di ko gis ci université yi ci réew mi, te bu ñu ci wax rek dégg ci loxob étudiant. Démb bi ñuy amal pose première pierre bu Institut supérieur d'enseignement professionnel ba ñuy def ca Matam, fa la dànkaa fa étudiants yi, sàkku ci ñoom ñu bàyyi fitna ak yàq gi ñu nekkee. Nee na étudiants yi waruñoo def ci seenum xel rek ne bu ñu ne gejj gi lay na rek dañoo war a génn di tojate ak di yàqate. Loolee lu ñuy dakkal lay doon. Journal bi nañu lim na fayit yu bari yi nga xam ne état bu Sénégal defal na ko étudiants yi ngir bëgg seenu nekkin gën a ñoŋ. Vox Populi nañu melokaan ak doxalinu étudiants yi mitti na ko lool moom président Macky Sall ba fa kanamu Yàlla. Nee na leen na université yi jël seeni responsabilité, ndax li bu dakkul ñun danañu ko dakkal. Président Macky Sall wax fay ne li réewum Sénégal di def ak di ko daj ci élèves ak étudiants am ngir bëgg seenum njàng gën a gën, amul menn réew ci Afrique wërngal këpp wu koy daj. Source wa nañu ca ndaje moomee mu yëkkate yooyu la kàddu moom président de la République, mu di ca ndajem pose première pierre bu Institut supérieur enseignement professionnel. Moom Macky Sall dafa far meloon ne géewalub ministre enseignement supérieur Cheikh Omar Anne. Waxal na ko fa ay baax ak i mbaax mbaax yoo xam ne journal bi jàpp na ne Doudou Ndiaye Mbengue sax ak Farba Ngom ak beneen géwél bu mu mënoon a doon mënuñoo def lu ko raw. Ci teewaayu recteur yeeg directeur yu ISEP yeeg directeur yu ENO yi, fa la féddale ak cantam moom Macky Sall ci Thierno Boundiom, rafetlu li muy daj ci enseignement supérieur. Wax ña fa teewoon ne ministre enseignement supérieur di Cheikh Omar Anne mi ngi daj lu nekk ngir ñu yokk allocation yi ñu jagleel njàngale mu kawe mi di enseignement supérieur. Source wa tegal ñu ci ne nee na ko maa ngi lay félicité, maa ngi lay encouragé. Vox Populi nañu xamuñu lan la Cheikh Omar Anne defal Macky Sall mbaa lu mu ko wan, waaye war naa rëy, ndax simil na ko sàppo ca Njum, simil na ko sàppoy démb ca Matam ba ñuy tàmbali liggéey yi jëm ci ISEP bu dëkk ba. Dëkk ci lu la neex mbaa dëkk ay neex-neex mëneesu ko. Léegi ku nañu moo taxit moom président Macky Sall tournée économique am bi nooyoon nepp ci moom ca diwaanu Fuuta tàmbali naa wow kong, ma nga fay gis ay sagar yu xonq ndax ay ñaxtu. Kàdduy président de la République Macky Sall ci xët mu njëkk journal bi muy wax ak nit ñi di leen xamal ne su ngeen amee lu leen metti mën ngaa génne sagar yu xonq wane ko, li fekk fitna raxu ci rek mënees na ko lijjanti. La muy lijjanti ca Matam moom jiitu réew mi, L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne xëyum ndaw ñi ci la bokk, ne waxtaane nañu ko bu baax a baax ca ndajam conseil des ministres délocalisé gañ doon def ca Matam. Soleil national nañu finalement 450 milliards moom la ñu fas yéenee dugal ca Matam ci wàllu programme régional d'investissement public. Li njiitu réew mi wax ci fitna ji ñuy nimmiku ci université yi, yéenekaay bi di Soleil national xëy na duñu ko fàttali ci xëtamu njëkk, mu di na université yi jël seeni responsabilité te xam ne dafay dakk. Moustapha Niass mi jiite AFP, Alliance des forces de progrès, nee na dafay joxe lengey. Réew mi quotidien nañu 2022 la wax, nee na ci la fas yéene wàcc ci boppu parti bi, bàyyi keneen mu yéeg. La Tribune nañu yeex na koo def. Ba mu waree dem moom Moustapha Niass dafa yàgg. AFP dafa dem ba léegi mel na Moustapha Niass kottu la. Parti bi di Alliance des forces de progrès amatul benn doole, ndax kàngam ya ca bokkoon daan ko may doole ñu bari ci ñoom buub nañu seeni déeba ki déeba déeb, dajale seeni kalma njangaan dem seen yoon. La sine kay nañu moom Moustapha Niass nee na après local yi 2022 yi ca la fas yéene dem. Wax na it ne bëgg na bés kenn ci aw ñoñom doon président de la République bu Sénégal. Vox Populi nañu Moustapha Niass nee na 2022 ci la fas yéene tekki ay jaajam joxe parti bi. Laaj bi nag moo di léegi kan moo koy wutu ci boppu AFP? Journal bi gisee ci ne lu ñuy lijjanti lay doon ci diggante Alioune Sarr, docteur Malick Diop ak Mbaye Dione. Cheikh Mbaye di taximan bi ñu fekkoon ab néewam ci kanaali ONAS ya ca Kees, Libération nee nañu ab jarbaatam leen xam la ci enquête bi jàppagum. Li ko taqal moom jarbaat bi bokk na ci ay bagages personnels yu Cheikh Mbaye yu ñu fekk ci moom, boole ceekit bi ñu koy enquête waxul benn wax bu taxaw. Ñu taxawaat ci Les Échos ak jéye ji mu ñu ne moo am démb ca Kër Massar. Ubbil yéenekaay bi, benn boy siraskat bu am 26 moo jam paaka benn cousin bu am 18 ans ba mu faatu. Journal bi nañu li indi coow li moo di moom booy bi dafa am ku mu sirasal ay dàllam ba noppi ne ko fanweer la, waa ji ne ko amuma ko. Ñu nekk ca di jàppante, cousin bi ñëw di arrangé ba ne waa ji jox ko 20. Loolee nag moo indi coow li ba ñoom ñaari cousin yi ñu nekk cee jàppante, benn cousin bi génne paaka bojj ko ki ci des. Yéenekaay bi nañu ñoom ñaar nag di ki ñu rey ak ki ñu ne moo ko rey ay cousin lañu yu jege, bañ na ko sax ba ñoo bokkoon benn néeg bu ñu dëkkoon ca Malik.
NCA.